Askan wu bëgg di gis seenu bopp ci ndimbal li ginnaaw bi leen mbas mi sonalee. Loole waral na seen site bii di Dabakh FM TV ngir amal doxub seetlu ci askan wi, di laaj ci ba xam gis nañu seenu bopp ci feebar mbas mile daal di am ci réew mi. Fii ci Kër Bakar, di quartier boo xam ni mi ngi nekk fii ci Tiwaawan, ginnaaw ci bi ñu leen defee ay village rattaché, ñoom kenn ca ñoom di bàjjanu gox bi mi ngi xamle ni gisaguñ ci benn yoon seenu bopp. Bu ñu sañoon dey nañu leen dimbali ci ndimbal loo xam ni nañ ci gis seen bopp.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu askan wi, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla. Lii nga xam ne moo ne ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla teggi ci barkeb Sëñ Fallou. Noo ngi ñaan ci Yàlla, ñaan ko ci yonnen bi, fu mu amul woon Yàlla ba mu fa am, ndax feebar bi daal moom duñu jaaxal la moom. Wax dëgg Yàlla, feebar bi moom jaaxal na askan wi. Askan wi tiit nañu ci, am nañ ci njàqare, waaye nag lépp lu ñu ci am ci njàqare, Yàlla na ko Yàlla teggi. Nuy ñaan nag tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim yi, Yàlla na génn ci àddina si ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu daal laa ci am lu may wax. Man soxna Astu Samb, dëkk Touba Kër Bakar. Ndimbal mi nag, wax dëgg Yàlla, moom ak séegul nag Kër Bakar. Dégg nañ ko nag, waaye ndimbal mi moom ak séegul Kër Bakar. Waaw, ndax bu agsi woon Kër Bakar, am nañu nag ñoo xamante ni ay néew ju doole la ñu wax, ñu def naa bourse familiale, waaye ñoom itam ñu ngi dégg seenum ndimbal, waaye jotaguñu ci. Ndimbal mi nga xamante ne moom lañ ni moom la Macky Sall joxe itam Kër Bakar, dégg nañ ko waaye agseeguñu ci. Noo ngi yaakaar itam nag Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Waaw, am na ñuñ ko fi bind de, waaye nag ak amaguñu. Am na ñu ñu fi bind waaye amaguñu. Waaw, loolu waaw, amaguñu. Waaw, séddaale nañ leen ci waaye agseegul, ndax man maay bàjjenu gox bi, waaye dégg naa ko rek ñu ne ci ak ndimbal mi ñëw na Tiwaawan, waaye agseegul Kër Bakar. Waaye nag noo ngi ciy yaakaar itam nag, ndax ginnaaw ñëw na Tiwaawan, nu dee nun Touba Kër Bakar ba agsee Tiwaawan duñ deen ci am, ak seegu ci nag.
Noonee sax foofee ca dëkk ba, ñëlee di chauffeur si di yëngatu ci wàllum transport ñoo nga toog akub jaaxle, gisuñu benn yoon seenu bopp ci seenu wàllub liggéey, ndax lu toll ci 3 weer ñoo nga taxaw, waaye di sàkku ndimbal ci askan wi, rawatina itam ci njiitum réew mi ak ci dëkk bi ñu bokk teñ ni fa lañ leen boole, mu di Tiwaawan.
Waaw, ñun nag léegi ba nu gaaree ba léegi dégg waxaguñ ñu dara. Dañu ñu dem leen gaare, noo ngi gaaree toog. Ba nu gaaree ba léegi ñun daanaka amatuñu lekk, amatuñu naan. Oto yi assurance yi jeex na, ak visite technique yi jeex na, yoratuñu benn dërëm. Noo ngi tëdd nag, xamuñu fu nu yem ak moom. Ñun daal loolu mooy nga xam ne moo nu jaaxal noonu, te xamuñu kañ lay doon lay départ.
Dafa tuuti ci population bi, dafa tuuti trop. Te ban ko waxee ba léegi, loolu wax la rek, ba léegi nii gisuñu ci dara. Xam nga ñooy nit ñi ñooy dem ak seen i propre moyen, te xam nga ni adduna bi moyen amatu fi, kenn amatu fi moyen. Moyen ci bopp moo fi jeex sax benn instant nii. Kon dimbal dañ ko war a gaaw def ko, xam nga, bala muy indi yeneen i problème. Te bu nu ko gaawut a def, problème mën na cee am bu ëllëgee, te problème boobu mën na ñàkk. Xam nga, ñun nag vraiment ay village la ñu yoo xam dañoo rattaché ci Tivaouane, mais ci kaw rattachement boobu ñu def ci kaw Tivaouane yëpp, am na ci ay problèmes yoo xam ni kenn mënu koo comprendre, parce que dafa mel ni sax rattachement bi dañ koy wax nii rek, mais nekkut. Xam nga, ay village rattaché ku mel ni Kër Baaba, ku mel ni Kër Bakar, ku mel ni Kër Ndiobo, ku mel ni Kër Malamine, yeneen village yi bu leen rattaché, danoo war a gis seen bopp ci département Tivaouane, parce que ci département Tivaouane la ñu bokk, am fa ay conseil ci maire bi. Lépp lu ñu fa war a kaas, ñu taxaw di ko kaas. Ab loo xam ne aussi droit la boo xam ne ñun ñu doon koo war a jot, ñu koy jot ci moment bi ñu ko soxlaa. Te instant bii dañ ko soxla, dañ ko soxla. Instant la boo xam ne adduna bi yëpp a ko soxla. Kon donc am na yenn yoo xam ni population bi soxla nañ ko trop. Te ñun dañuy depuis bi nu chauffeur si, gis nga leen, boo dee xool plus de 1000 oto ngi ci biir dëkk bi gaare, demuñu fenn ba tey. Pareil vraiment, xam nga, affaire daal noonu la demee. Bu nu sañoon daal, xam nga, ñu gaaw ci boox bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla daal lii nga xam ne moo nu gàllankoor ba nu ŋaaw suñu gémmañ yi, Yàlla dindi nu ko ban mën a liggéey si jàmm ak salaam. Parce que affaire bi moom, Yàlla moom kenn foog koon, mais mbirum suñu borom moo ñëw, ñu gise ko noonu te muñ te jàpp ci Yàlla rek. Waaye nag li rek lu mu ci doon rek, nan na xool ni Yàlla moo dogal loolu, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Yóbbuwaat ban mën a nekkaat suñuy activité, ndax ñun suñu gaare bi kenn mënu noo fay leen daa am, kenn mënu noo jox leen daa am, mais nag xañ na lu Yàlla tudd la, yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggin ni ko ba jàmm, wasalaam.
Salaamaaleykum, man la Pape Sall, chauffeur Kër Bakar. Comme li Khalifa wax rek, loolu laay wax. Ah, moom ndimbal mi moom, wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee ci chauffeur si moom war naa gaaw a ñëw, ndax 3 mois ñu ngi nii gaare, suñu assurance yeeg suñu pièces yi yëpp jeex nañ. 3 mois, 3 mois lañ jëm rek, ndax bu ne le 2 juin moom 3 mois la, te 3 mois kooku di génne ci ay moyens boppam di joxe. Xam nga ni 3 mois demoo fenn, ngay xëy di joxe, chaque jour nga joxe li nga yoroon lépp, li ñu yoroon lépp jeex na, te gisuñu dara lu ñu dig lu fi ñëw. Comme dañ noo dig nag, nan nu gaaw dimbali si Yàlla tax.
Ndaka noonu lañu daal di dem ginnaaw ci Kër Bakar. Ba ñu fa jógee, dem nañu ca Selko Dieng. Selko Dieng nag di dëkk boo xamante ni village la bu ñu rattaché ci Tivaouane, mu bokk doon quartier comme quartier yi nekk ci biir Tivaouane. Moom chef de quartier bi ak bàjjanu gox bi di yëkkati ay kàddu comme ni ko seeni moroom di defee, di ñaan ndimbal loolee daal bëgg nañ ci gis seen bopp, ndax Covid bi daf leen a laal bu baax, li lee di jàngoroy coronavirus bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala xawta. Ñu ngi wax asalaamaaleykum. Jot nañu digal ci xale yi ñu fi yebal, muy rajo bu jógee Tiwaawan fii ci Selko. Sama tur dëgg-dëgg, ñi ko ëpp luñ ci xam dañuy wax Kaang Jeng ji, waaye sama waajur yi ñu ma tuddee dafa jàngoon ba nekk Kaang, moo waral Kaang ja, waaye tur wi ci dossier yëpp Aale Jeng la. Bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant su ñaari waajur. Mënoo xam foo loo cay wax. Yoon wi ñu tegoon daal bind nañ.
Yaakaar ngeen aussi tam ñu indi ko.
Waaw, nit de boo na nga doyloo sa bopp, boo ko na doyloo, lu mu la wax nga gëm ko. Yebal nañ fi ay bokk yu xale yu yar yu baax. Bi nu fi ñëwee, wax nañu ne tegu leen. Déggoo li ma la wax foofu moom, su ma la fi tuddee benn fepp ceeb wala benn morso saabu, duma ko def, ndax yëgaguma ko, xamaguma ko, gisaguma ko.
Comme maanaam yenn.
Loolu waxaguñu nu dara. Buñ ma ko waxan, ma wax la ko. Loolu daal laa ci mujjee gën a xam ci soloy ndimbal mi. Soloy ndimbal mi nag moom, am naa ci yaakaar bu baax, te ñaan Yàlla soog see ci nun, nu def ko defin woo nga xamante ni ñëpp danañ ci roy, nu bañ cee roy kenn. Loolu de maa ngi koy ñaan ci Yàlla, di ko ñaan sama njaboot. Waaw, waxoon naa la ni la mag ku ko jox sax juróomi dërëm ba ci junni baax na. Ki lay dimbali tey dimbali ñëpp, mbaa boog muy dimbali ñu bari, kooku lu mu la dimbalee nga war koo sant. Ku war koo na dimbalee, bu ñu la dimbalee, boo di nit jàpp ci. Man mi wax ak yow, su ma mënoon la Jaañ si mbeng man mbaa keneen man ko, kon du ma ci jiitu, kon dama koy def. Kon bu ma ko mënul, su jaaree ci loxoom ak préfet ba egsi ci nun, war na noom xalaat ak ngor gu day ni war koo jàpp, war koo séddoo, werante du ca jib, dara du ca jib. Waaw, su ma juumul daal, war nañoo mat juróom-ñetti nit ba juróom-ñeent. Waaw, ñu ngi ciy fayeeku, waaye seen pay googu it ba Yàlla defaree ñu di ko fayeekoot ba léegi, dama caa sant Yàlla, ndax bu ma yeboon ni xam naa ne ñu ngi koy fayu, waaye nag sant Yàlla, ndax li ci des mooy li ma loo xam ne sant nañ président de la République, mooy soo xoolee 12 weer, 3 weer yu ne ñu jox la 5000. Kon soo ko dajale woon tey moo di as mokk, kon duggul fenn lu dul ci Selko. Waaye nag ma sant Yàlla, ndax njaboot gi ko yeyoo di ko fi jëfandikoo, noo bokk seq njaboot gi. Waaye gisoo ci sama doom, gisoo ci sama soxna, gisoo ma yi ci itam ci lu ma gisagul. Waaw, waaye loolu lépp damay jàpp ni njaboot gi Yàlla dogal muy seen wërsëg ñu di leen ko jox, damay jàpp ni sama njaboot lañ, ndax loolu la Yàlla dogal. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Bu weer yi dee see déwén, Yàlla fekk nu fi te bàyyi nag sunu koor, ngeen baal nu àq.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di leen xamal ni leen ñun Selko ci fa mbirum feebar bi ak ndimbal mi, ñun gisaguñ ci sunu bopp, ndax dëkk bi ay sëfoor a fi gën a bari, méccam sëfoor a fi am, te sëfoor yëpp gaare nañ. Sëfoor yi xëyuñu, gontuñu, te kenn dimbaliwu leen. Ñun ñi ci boppam dañuy Faral sax di xëy marché, waaye marché bi ñuy xëy sax dañ cee am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy problème lu nu yóbbu, ndax sunu sëfoor si ginnaaw Yàlla ñoo daan xëy yóbbaale nu. Bu nu demee liggéey lu nu mën a faraatu indi ci njaboot gi. Léegi loolu lépp amatul ndax kenn xëyul. Wala noo xëy marché dañuy sonn. Yaa ngi ma fekk ni may nelaw, coono rek ko waral. Te marché boobu nuy xëy bala noo dem daanaka ni ñi war a jënd yëpp dinañ jënd ba dem, dañuy dem dañuy dellusiwaat rek. Ndimbal loolu état di wax, ndimbal loolu état di wax ci laa jëm si. Ñun gisuñu ci suñu bopp dara, dikkagu fi, kenn woowuñu réunion, kenn waxuñu dara, te nee nañ Tiwaawan lan bokk. Tiwaawan gi nu bokk nag dañ ko wax rek, waaye ñun gisuñu ci suñu bopp. Ndax bu loona bu ñuy réunion dañ lay woo nga xam la ñuy wax, bu ñuy séddale dañ lay woo nga xam la ñuy séddale. Loolu lépp amu ci. Ñun daal état dimbali wuñu moom. Metti na trop. Waaw, am na ñu fi ñëwoon nag. Biñ fi ñëwee bind nañu, bind nañ bàjjanu gox, bind nañu yaayi mbootaay, waaye wax nañ dem. Bañ ko waxee dem ni woon bu dimanche dinañ dellusi, ba dëgg ni ñun gisuñu leen, xamaatuñ ci ñoom dara. Déedéet, amagul weer moom, amagul weer moom. Ci biir loolu, ci biir koor gi la rek. Déedéet, man de kenn woowuma, xawma ci dara de, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaan lu dikkati ñun ñu woonu ñu mën cee bokk, mën a xam fi ñuy séddalee ak fi ñuy bàyyee. Ndax soo toogee ci séddale bàyyi di nga xam na mu demee, waaye lu la ump rek. Man maay soxna Kumba Jang, yor bàjjanu goxu Selko, waaye li ma la wax rek, gisuñu suñu bopp ci Tiwaawan moom. Amuñu yoon bu baax, ndax yoon bi yow jaar nga ci bi ngay ñëw. Yoon xam nga ne ay xunti la, ay ngabar ngàbb la. Tey bu fekkente ne jigéen wérul nekk na fi sax, balaa accoucher ba nga leen ko yóbbu day sonn. Ba bërki démb rek bi sama jabari càmmañ ji, yoon yi dafa métti. Ñun kay moom état war nañ ñoo dimbali, dimbali ci aw yoon. Ñoo ngi ko koy ñaan di wax dëgg Yàlla, buñ mënee am suñu yoon wi de, buñ ko mënee am ñu baaxalaatal nu ko, ñoo ngi koy ñaan état bi. Buñ ko defalan daal dinañ gën a sant Yàlla dolli ci.
Loolee di kàddu yoo xam ni dañu leen ko taatanale file ci seen site bii di Dabakh TV, ànd ko ak seen rajo Dabakh FM. Mbokk yi, di leen wax di leen wéy di ñu topp. Reportage Amadou Makhtar Mbow feggoo ak caméra bi Pape Ndongo Pouy, di leen jaajëfal file ci seen site bile di Dabakh TV.